Fii dal leen ak jàmm. Xibaaru bis bi dañuy koy doore ren ak campagne électorale bi nga xamante ni mu ngi wóyandi rek di am ci biir réew mi. Candidat yi ñu ngi waxtaan ak Sénégalais bu baax a baax. Idrissa Seck nag, njiital parti réew mi, moom bisu démb bi ñi mu ko jagleloon rek ñoom ñoo di nappkat yi. Moom nag démb ci diwaanu Wakaam ak yeneen tefes yi nga xamante ni ñoo ngi foofee ci diwaanu Ndakaaru la nekkoon di saafonte ak nappkat yi. Gannaaw nag ñoom biñ ko waxee seeni ay jafe-jafe yu mel ni ñàkkum jën, waaye itam jafe-jafe ngir àgg ba ci digg géej bi, waral nag moom Idrissa Seck mu ñëwaat ci yaatal ne gis naa seen taxawaay, gis naa jafe-jafe yi nga xamante ni itam yéen a ngi koy dund ci biir géej bi, waaye itam liggéey bi itam ana naka lañ ko war a ñoŋalee ba mu gën a jëm kanam. Yooyu ponk yëpp Idrissa Seck moom ñëwaat ci ba sax wax leen daal man ak yéen dañuy signé benn pacte. Pacte nag di ab idéologie boo xamante ni wala programme boo xamante ni moom Idrissa Seck fas yéene koo teg ci biir réew mi, waaye itam laaxaale ci daal façon liggéeykat yu yëpp yoo xamante ni ñoo ngi ci biir réew mi, ndax jàpp na ni pacte daal mooy paix, waaye itam autorité ak yeneen fànn yoo xamante ni laax na ko ci tur boobee. Moom nag bu ñu ñëwaatee rek ci yaatal ci pacte boobee, Idrissa Seck li mu xam ne rek moo di réew mi faa mu am jàmm ngir mu mën a dox, ndax nag fu amul jàmm kenn mënu faa liggéey, fu amul jàmm kenn mënu faa saafonte bay joxe sa xalaat, waaye itam am autorité, maanaam kilifa goo xamante ni dina xam lan mooy jafe-jafe réew mi, waaye itam dina am xam-xam bu mat sëkk ngir daal di diriger Sénégal, waaye itam travail muy liggéey bi nga xamante ni itam bokk na ci point yi gën a fort ci pacte boobee, ndax jàpp nañ daal Sénégal tànk itam ñëpp amuñu liggéey, waaye itam tànk ndaw ñi taxawuñ temm rek ngir liggéey ko, yaakaarul ni mën na jëm kanam. Waral sax moom ci programme moom Idrissa Seck ñëwaat ci ab yaatal. Waaye nag li mu xam ne rek moo di njiitu réew du caaxaan nag, fa xam-xam moo ko laaj. Waral sax moom mu dem ba ca bitim réew, waaye itam waxtaan ak ay borom xam-xam yoo xamante ni seen xam-xam màcc na ci wàllum doxal réew, ngir moom itam mu saafante ak ñoom ngir xool ëllëg ci biir bis buñ ko dénkee réewum Sénégal mu mën koo génnee ci guuta bi nga xamante ni mu ngi ci. Moom Idrissa Seck kàddu yooyu la wax démb ñi di napp. Yeneen candidat yi itam nekk ci biir réew mi di joxe seen programme, ku mel ni Amadou Ba, moom itam mbooloo bu takkoo takku moo ko daal di accueillir foofee ci diwaanu Mbàkke, waaye itam ñu teer ko te dagal ko. Moom itam waxtaan na bu baax a baax lu mel ni wàllum njàngaleem alquran, waral sax mu daal di dig sëriñ daara yi gannaaw képp ku ci am 65 at rek dinañ la wutal li nga xamante ni moo di pension retraite. Jigéen ñi itam képp koo xamante ni amoo woon lii di bourse sécurité familiale itam fexeel daal ba nga préparé wu, ndax xamal ni man Amadou Ba su ma ñëwee ci bopp réew mi dinaa la ko defal. Mu nekk nag ay digg yoo xamante ni moom Amadou Ba def na ko foofee ci diwaanu Mbàkke, waaye itam ci Ndakaaru sax ci yenn gox goxaat yi moom Amadou Ba nekkoon na fa waxtaan ak waa Ndakaar, waaye itam ne leen kat seen doom la. Kon donc bu ngeen ma joxee li nga xamante ne moo di bopp réew mi di ngeen di gis seen bopp yu baax a baax. Nekki noonu itam yeneen candidat yi rek, ku mel ni njiital parti PUR di Aliou Mamadou Dia, moom itam jamono bii daal leen rek moo ko tax a jóg moo di fexe ba borom kër yi nga xamante ni fayum loyaas sonal na leen loole daal di dakk. Wala sax ci biir ay discours am mu daal di ne kat dinaa fexe ba une personne un toit loole daal di am, maanaam nit ku nekk rek daal di am kër. Jafe-jafe yooyu nag ngir mu saafara ko ci programme lay aju. Waral nag mu ne sénégalais yi maa ngi leen tàllal loxo ngeen fal ma ginnaaw nag 24 mars, lépp loo xamante ne nakari woon na leen dinaa ko faj man président parti PUR bi. Moom Aliou Mamadou Dia sax ñëwaat na bu baax a baax ci yaatal ci ndaw yi nga xamante ni ñu ngi doon jël gaale di tukki, waral sax mu leen di àddu ne leen kat bu leen dem fenn, ndax réewum Sénégal am na yaakaar ni kat bis buñ jotee ci bopp réew mi daal saafara jàngoroy gone yi rek moo ngi tax a jóg, waaye itam andi ay programme yoo xamante ni dina tax mu soppi jikko yi. Noonu daal la candidat yu élection présidentielle yi nekkee jamono bii ci réew mi, waxtaan ak askan wi lu ci mel ni wàllum njàng meeg njàngale mi, wàllum waaye itam xëyu ndaw yi, yooyu itam bokk na ci ponk yoo xamante ni daanaka candidat yi képp kenn ci ñoom dal na ci àddu jëmale ci askanu Sénégal yi nga xamante ni ñoom ñooy seen kàddu war a fal seen candidat. Coalition Diomaye président moom ñoom donte nag Bassirou Diomaye Faye ba tey jii nii génnagul, mu ngi ci kaso ba, ay jegeñaaleem daal taxaw nañ tem daal di def ay caravane wër ci dëkk dëkkaat yi, waaye itam ñaax askanu Sénégal ngir ñu xam daal ana ban dayo la Bassirou Diomaye Faye am, ndax niñ koy waxee saa su nekk rek jàpp nañ daal Ousmane Sonko mooy Diomaye Faye. Loolee daal nekk na baat boo xamante ni ñoom ñu ngi wóyal di ko campagne ci biir réewum Sénégal. Campagne yaa ngi wëy, waaye nag am na ñoo xamante ni jamono bi taxaw nañ tem bind seen recours yóbbu Conseil constitutionnel, lu mel ni waa Parti démocratique sénégalais, Mamadou Diop Decroix ak i jegeñaalem ñi mu àndaloon démb dem nañ foofee ca Conseil constitutionnel daal di bind recours nag ndax ñàkk ànd.
Ak doxalin bi nga xamante ni jamono bi élection yi doxee na ko, ñàkk bokkum Karim Wade ci la bokk, waaye itam date bu gàtt bi nga xamante ni waa Conseil constitutionnel daan nañ koy jàpp élection présidentielle, waral ñoom daal ñu jàpp ni war nañoo mën a reprendre li nga xamante ni moom moo di processus électoral bi. Donte nag moom njiitu réew mi, le président Macky Sall, le 2 avril mission war naa jeex, warul woon tax nag ñu sax saaxee li nga xamante ni rek moom moo di datu élection présidentielle yi. Waral nag jamono bi ñoom waa Parti démocratique sénégalais taxaw teew nag, takk seen ndigg, xeex daal ba ñu fexe seen candidat bu ñu génne woon mooy Karim Meïssa Wade, di doom ci Abdoulaye Wade, daal mën a bokkaat ci élection yi. Waaye itam ñoom jàpp nañ ni war nañoo waxtaanaat bu baax a baax ci xool ana ban processus bu bees lañ war a tëggaat ba képp koo xamante ne yaa ngi ci biir réew mi bëgg a dagaanu baatu askan wi ngir nekk président de la République du Sénégal, ñu daal la koy yombalal. Loole nag jamono bi moom mbir bi waral sax jamono bi ñu bëri ci sénégalais yi xaw a am njàkkare mbaa Conseil constitutionnel du dàkkaat datu élection présidentielle yi. Waaye moom Maître Sidiki Kaba di jëwriñ gi ñu dénk wàllum biir réew mi, démb ñu wànn ceeb yaatal ci doxalin bi nga xamante ni jamono bii nii campagne bi mu ngi koy doxee ci biir réewum Sénégal. Moom sax nee na candidat bu nekk war na mën a am ñaari garde corps yoo xamante ni gën gaa néew dinañ assurer sa sécurité te jóge ci nguur, maanaam ay agents d'hygiène yoo xamante ni dañ la koy jox ngir ñu gën laa renforcer ci wàllum sécurité ngir gën a aar sa kaaraange. Waaye itam moom Maître Sidiki Kaba di jëwriñ ji jiitu ci réewum Sénégal wax na ni kat jamono bi lépp loo xamante ni ay jumtukaay la tukkee ci élection yi mën a jaar yoon ci ay bulletin candidat yi ci aju yëpp, moom Sidiki Kaba jàpp na ni jamono bi yooyu yëpp yemm na, te sax fépp foo xamante ni daal jumtukaay yooyu war na fa dem daanaka dem na. Moom Sidiki Kaba daal mu ngi dalal xelu Sénégalais yi nga xamante ni ñu ngi xalaat ba xam duñu pousse élection yi. Moom loolee nag yaakaaru ni benn yoon mën na am, ndax nee na donte sax 2 semaine dong la ñu am te 3 semaine la waroon nekk, warul tax benn yoon ñu daal di puusaat li nga xamante ni moom moo di élection yi. Kon jamono bi daal moom Maître Sidiki Kaba jàpp na ni daal à 90% élection présidentielle yi lépp loo xamante ni daal ay taxawaay la, waaye itam ay jumtukaay jëm ci élection yi mën a jaar yoon daal, jàpp na ni ci biir réew mi ak ci biti réew yooyu yëpp daal dinay dem. Bulletin pré candidat yi tamit pare na, daanaka lépp daal ànd na ci li nga xamante ni jumtukaay la ngir bisu wote yi lépp mën a jaar yoon. Loolee le maire Sidiki Kaba daal dalale xelu sénégalais yi. Kon nag sénégalais yi jamono bi ñu ngi xaar daal bis boobu daal di ñëw ngir ñu xool ana kan moo war a remplacer kii di njiitu réew mi, président Macky Sall. Waaye itam yenn gox goxaat yi dañoo nemmeeku ni daal élection ba, maanaam campagne électorale bi jaxagu fa noonee noonee, lu mel ni Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar fii moom donte nag campagne électorale door na, waaye gisaguñu daal ay yëngu-yëngu yoo xamante ni war na tax ñu naan kat élection présidentielle am na ci biir Sénégal, ndax candidat yu bëree bëri ñëwaguñu fa. Ku mel ni Mame Boye Diao moom ci altine ji la war a na ak ci biir Thiès, waaye itam dem fii di zone des Niayes, soo ko ñëwaat fii ci ville de la Thiès ngir def fi campagne am. Nekk noonu itam waa parti PUR ñoom itam jamono bi yëpp ñoom daanaka ay caravane la ñuy def, daal di dem wër ci gox goxaat yi waxtaan ak askan wi. Coalition Diomaye itam niki noonu ñoom itam taxaw temm ngir dem ci ruq-ruqaat yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci biir Thiès kaay ngir waxtaan ak askan wi. Waaye daal li ko dalee ci biir ville de Thiès daal ne meewu ko ñun daal ni que campagne électorale bi saf na fi sàpp, ndax ba tey jii gisaguñu benn candidat boo xamante ni bokk nga ci 19 candidat yi ngir ñëw waxtaan ak askan wi, waaye itam amal fa ay activités yoo xamante ni daal dina xaw a xumbal dëkk bi di Thiès kaay. Loole itam la ñu nemmeeku ci dëkk bu sell boobee di Tivaouane. Foofee itam daanaka ay quelques coalition rek ñoo fa nekk di doxal, lu mel ni Benno Bokk Yaakaar, coalition Diomaye, coalition Parti PUR ak yi ci aju. Ñooñ daal daanaka ñoo fa gën a yëngatu, waaye daal yeneen candidat yi gis ñu fa sax ñu nga xamante ni dinañ leen fa teewal sax ba mën a doxal li nga xamante ni moom moo di seen activité campagne. War a rek ñu bëri sampalaaj daal ba xam est-ce que élection présidentielle ñi lañ ko daan waaje, waaye itam campagne bi wala itam candidat yi nga xamante ni taxaw nañ temm ngir laaj askan réew mi ba xam ni ñu war a waxtaanee ak askan wi def nañ ko ngir mën a am lii di ay voix yu mat ngir ñu mën leen fal ci élection présidentielle yu ñu jëm. Idrissa Seck itam giseel parti Rewmi nga xamante ni Thiès kaay la juddoo, moom itam talaata ji war na fee yegg si daal di def ay tournéem ci gox goxaat yi, waaye itam fas yéene waxtaan ak waa Thiès kaay ci li nga xamante ni daal moom moo di programme am. Donte nag ñu bëree bëri jàpp nañ ni waa Thiès jamono bii ñoo ngi taxaw temb di ko déglu, moom Idrissa Seck am na yaakaar ni bu ñëwaatee waxtaan ak ay mbokku Thiès waayam daañu dagaanu li nga xamante ni moom moo di baatam, waaye itam joxaat ko kóolute bi nga xamante ni moom lañ ko yàgg a jox ci élection yi weesu.
Ñu àddu ci yeneen ponk ci biir réew mi, bi yoon ñu wax rek ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy dawal bus di chauffeur bus yi. Ñoom nag dajaloo nañu waxtaan, waaye itam dànkaafu nguuru Sénégal, rawatina gouvernement bu Macky Sall, ngir daal ñu daal di dindi li nga xamante ni moom moo di dogal yi ñu jëloon ngir daal bus yi ñàkk daw guddi. Loolee nag waral na sax ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo ci yëngu gisatuñ ci seen bopp bu baax a baax, ndax sax ñu bëri ci ñoom xaalis banque lañ leboon ngir mën a jënd waruwaay yooyee. Waaye itam dogal bi ñu jël moo di oto yi ñàkk daw guddi waral na sax ñoom buñ doon am 100 daal léegi daanaka amatuñ sax li xaaj ba. Waral nag ñoom ñëpp ñu jàkkaarloo ak taskati xibaar yi, waaye di dànkaafu njiitu réew mi, le président Macky Sall, bala mu fay jóge ak gouvernement ngir ñu jël ci ay dogal yu yees. Ñoom nag li ñu xam ne rek moo di jamono bii nii, donte nag dañu leen tere daw guddi, ñu bëree bëri nag dañuy dem ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo di war gaynde yooyee. Ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo dawal ay bis, daanaka ñoom ñoo leen gën a nekk ci yoon. Waral nag jamono bii ñoom daal mer ba futu la ñuy def, di dànkaafu nguuru Sénégal ngir ñu dimbali leen ba décision bi nga xamante ni jëloon nañ ko tere bis di daw gannaaw accident yu bëri bëri yi nga xamante ni nemmeeku woon nañ ko. Ñu bëgg daal dogal boobee ñu daal di koy teggi. Bu ko defee ñoom ñi nga xamante ni ñu ëpp ci ñoom dañoo yoreel banque xaalis, mën a liggéey, mën a jox banque lii di xaalisam. Tey rek ci wàllum transport, ñu àddu rek ci mbir mu yéeme mi nga xamante ni xew rek Ndakaaru, muy chauffeur bus bi nga xamante ni dañ koo daal di rey. Moom nag ay samba boy ñoo ko fekk rek ci busam, daal di koy jamate. Gannaaw buñ ko yóbbee hôpital mu ñàkk bakkanam. Receveur ba moom bu mu ñëwaat ci mbiri nee na sax moom xàmme woon ñooñu ay agresseur lañ, waral ñu songu leen ñoom ñaar ñëpp. Moom receveur bi xaalis bu mu yoroon toll ci 6000 sax dañ koo daal di yóbbaale. Mu nekk nag mbir moo xam ne itam jamono bii nii jaaxal na ñii di dawalkatu bus yi rek, ñuy ñaan kaaraange gën a mën a am ci biir réewum Sénégal ci jamono boo xam te ni saa su nekk rek ñoom ñi dañuy dund agression yu doy waar, ndax bëriwaa na ku wàcc ci ñoom ay samba boy ñoo lay dogale dal di nangu sa alal. Mu nekk nag mbir moo xamante ni yéeme na lool, waaye itam fan yi ñu ngi koy nemmeeku ci diwaanu Ndakaaru. Moom chauffeur bis bi nag ñàkk na bakkanam, bàyyi ci ginnaawam ñetti bant ak benn soxna. Addu rek ci wàllum mbëkk mi, benn waay boo xamante ni daal moom bokk na ci ñi organisé woon ab gaal gu waroon dem foofee ca diwaanu Bargny lañ daal di teg loxo. Moom nag ñu ngi ko fekk këram foofee ca diwaanu Yëmbal, gannaaw nag ba nga xamante ni organisé na lii di ab gaal bu waroon dem. Gannaaw nag bu ñu yëgalee ñi di takk der yi, ñu dem foofee ci diwaanu Bargny di xaar, waral sax ñu daal di teg loxo 48 nit ñoo xamante ni daanaka pare woon nañu pour dem, waaye itam ñeneen ñi daal di daw. Moom waa ji nag biñ ko fekkee ci këram daal di ko yóbbu ca àttekat ya. Li mu xam ne rek moo di moom moo leen doon préparé pour yóbbu leen, waaye itam képp kenn ci ñi nga xamante ni yaa ngi doon dem jox nga ko lu toll ci 50,000 mbaa 600,000 ngir mën a bokk ci ñuy yéeg ci gaal ba dem foofa ci Espagne. Moom waa ji nag ba tey jii nii mu ngi ci ay loxo yoon di xaar ana ban dogal la ñuy jël ci moom. Mbokk yi, li ma ko doon fës tey ci xibaar yi, di leen jox ci dégg suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi.